Gunge si ki nga xamante ni waaw. Mi ngi noonu Sidi Diakhaté, mi ngi noonu ndeysaan, ñëwoon tey fii ci jumaa ji ngir témoignage, waaye rendre hommage ki nga xamante ni tey mooy Abdou Aziz Mbaye. Noonu la ko defee tey aji képp rek koo xamante ni ci wàllu culture ngay yëngu, moo xam lu mu doon, tey ñëw nga di rendre hommage ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Mbaye. Moo xam da ngay théâtre, moo xam da nga nekk ci presse, moo xam tey da ngay waykat, moo xam tey koo doon, ñëw nga di rendre hommage ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Mbaye ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu Sidi Diakhaté, mi ngi noonu ndeysaan, ki nga xamante ni mooy le promoteur Sidi Diakhaté mi ngi noonu ñëw ngir def ay quelques témoignages rek ci ki nga xamante ni. Waaw, na ñëw nii, na ñëw nii, ah na ñëw nii. Teel boobu. Baax na. Ayca sunu papa Sidi Diakhaté, ñu ngi lay nuyu di la masawu tey li nu bokk muy ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Mbaye. Mu xëy démb ci guddi nu dégg li nga xamante ne mooy nouvelle bi wàcc ci moom, te ni mu wàcc ci moom lay wàcc ci ñëpp. Waaye di témoignage yi di benn nit ku baax la woon, nit la woon koo xamante ni la mu doonoon ñëpp ko ca xam ak na mu ko doon doxalee. Tey nu gis la fii en tant que nitu Thiès, ban tey lien ngeen am yéen ñaar ak lan moo waral teewaay bi?
Mbokk yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, yéen waa presse bi, di nuyu aussi waa Sénégal, mais surtout di rafetlu liggéey bi nga xam ni yéen a ngi koy def à travers le monde. Tey jii mbir mi bi mu xewee, bi muy laata am 5 minutes rek, mën naa ni monde entier bi yëg nañ ko, te loolu ci seen liggéey bu rafet la. Kon képp koo xam ne yaa ngi nekk tey jii ci àdduna bi, war na koo jaale waa presse bi. Di leen wax ni Abdou Aziz seen mbokk la woon, seen xarit la woon, mais ñun Yàlla dafa def moom ak suñu mag Moussa Diakhaté ñu nekkandoo woon fii Tivaouane. Ci loolu man mu jàppe ma rakki boppam. Bañ nañ ko ba nga xam ni fin wu burdu bu musa am, Abdou Aziz day wax waa këram nañu xaar Sidi mi ngi ñëw ak délégation am. Ndax lan? Parce que du ñu reer mukk te ñun ñëwuñu. Mu accueillir ñu biir këram, ñu nekkandoo fa ak presse bu baree baree bari ak ay xarit ak ay am di jàmmam. Abdou Aziz di woon nit ku baax, nit ku civilisé. Man dama daan organiser la plupart du temps buy waa TFM yeeg yooyu di jóg di ñëw, Abdou Aziz day sawar pour ñëw ci say boo xam mu ne man suma rakk laay defali. Kon nag muy nit koo xam ni nit ku amoon diine la, ba pare nit koo xam ni sonnoon na ci diine l'islam dans un cadre général, parce que du ma wax sax ay Tiwaawan rek, mais damay jël diine ji parce que foo ca dem tey da ngay defe ne Abdou Aziz foofu la bokk. Ba pare ci accueil am, ci souriant boo léegi li mu def aussi dans le monde de la culture, def ko aussi ci côté communicateur traditionnel yi, ñu koy profité ci occasion bi ne di ko jaale à partir de son excellence le président de la République, moo koy jaale, di ko jaale aussi ki nga xam ne mooy El Hadji Mansour Mbaye, mais di ko jaale aussi suñu xarit, suñu doomu ndey muy le PCA monsieur Youssou Ndour. Parce que Abdou Aziz nekkoon na nit koo xam ne fédérateur la woon ci groupe GFM. Lu fa mus a xew moom mooy dem fu Youssou jëm ci wàllu diine ak wàllu lu mu mënti doon, buñ demee rek bu Abdou Aziz nekk foofu ci wet gi rek, Youssou dootu jël parole, da koy jox ci kaw ci kàddoom yi rafet. Kon tey jii lii nga xam ne wàcc na ci monde bi tey jii, wàcc ci jullit yi, di demu Abdou Aziz Mbaye bi, loolu mooy li nga xam ne moo ñu indi Tivaouane, ndax xam nañu ñun daf tey jii daf ñoo jiitu, mais suba kenn xamul tuuru kan mooy ñëw. Kon nag Abdou Aziz Mbaye, yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe. Boo gisee ci soo ba tey kenn bougé wul, ñëpp ñëw, nit ñi di gën a ñëw. Xoolal fii tey li fi nekk ci monde, xoolal tey yéen ñiy liggéey ci presse bi tey jii, liggéey bi nga xam ne moom ngeen fas yéenee wan fi mu nekk nii en direct monde entier bi. Kon nga xam ne rek tey jii kii fi jógee, c'est un grand monsieur Abdou Aziz Mbaye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu ngi koy jaale aussi képp koo xam ne tey jii yaa ngi nekk tey jii ci monde de la culture, mais di ko jaale doomu Tiwaawan yi, ndax ñun këram gee fa lañ daan ne suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Youssou Ndour, ñu ngi lay jaalewaat sa xarit, sa doomu ndey, muy koo xam ne kenn la woon ci yow. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Boo gisee ma ci yokk ni tuuti mooy Abdou Aziz Mbaye jëfam la ko Yàlla fay, moo tax mu dajale fi mbooloo mi. Te mbooloo moom fu nu daje yërmande Yàlla yi day dugg, parce que jamaawu raxma la Yàlla wax. Wante nag Yàlla fu mu waxee ci Alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu rek wa amiloo saalihaat la ci teg. Ba pare yamu ca mu ni ixmaloo fa sayaralaahu axmaalukum, maanaam dee leen jëf ndax li ngeen jëf maa ngi koy teg seen bët. Même yéen lii ngeen di jëf nii nga xam ne yéenay siiwal yu baax yi ak xéewal yi ak li ñuy wax ci nit ñi di ko seede, ndax teraanga ku la ko defal da nga ko war a teral. Te lii ngeen di def nii teraanga la, mooy di feeñal ay jëf yu rafet, di nëbb yu ñaaw. Loolu dafa baax ci presse. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen tamit seen presse bi Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati, gën taw fexal fa mu tëdd, Yàlla na fa fii ñu ko war a yóbbu tey mu wuy ji sunu borom, Yàlla na ko gënal fii mu nekkoon ci àdduna, te Yàlla na rëcc lu mu nekkoon ci àdduna, ci darajey Seydina Mohamed, ci barkeb Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, barkeb sëñ Babacar, ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Imaam Ibrahima Fall. Yàlla boole maag Serigne Abdoul Aziz Mbaye, nga xam ne rakkam moo ñu boole muy Mouhamadul Moustapha Mbaye. Ñu ngi koy jaale soxnaam muy soxna Safiyatu Mbuub. Macha allahu taala, nga xam ne hôpital Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz la nekk di fa liggéey, nekk fa ak sunu soxna, mu nekk jigéen ju baax. Ñu ngi koy jaale bu baax, di ko masawu njabootam yëpp. Macha allah, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko te xare ko aljana. Sëriñ Abdoul Aziz nag nit la woon koo xam ne turon jukkoy turandoom la yor, mooy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, ci maandu, ci njub, ci ragal Yàlla, dégg nga de, ci fonk jaamu Yàlla yi, waaye fonk tariqa bi, waaye fonk kër Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Macha allahu taala, loolu ñëpp ñoo ko koy seedeel. Muy benn baat bi muy Abdoul Aziz jullit la, taalibe la, waaye nit ku baax la. Kon nag ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko, adduna bi yëpp ñoo ko ñàkk, waaye Sénégal yëpp ñoo ko ñàkk, rawatina kër Cheikh Sidi El Hadji Malick. Ñu ngi koy jaale Alhaji Mansour Mbaye, macha allahu taala anhu, mi nga xam ne moo nekkoon nijaayam. Di wax ne rek sunu borom nee na fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Ku mu wóor ne bés da nga ñëw nga dajeeg Yàlla, loo romb na rafet, waaye loo tollu na rafet. Moom bàyyi woon na xel bés boobu la yonent Yàlla Muhammad waxoon ne uzkuru mahasina mawtaakum, dee leen tudd seen rafet rafetu ñu ngeen ñàkk. Kon nit bu génnee àdduna, loo xam ci moom ci lu rafet wax ko. Loolu yonent bi waxoon, ndax bu ngeen ko waxee malaaka yi ñooy jël yóbbu ko, macha allah, wax ko seen borom. Buñ ko waxee Yàlla, Yàlla mi leen gën a xam lépp, lu mu xamoon ci safan da koy bàyyi, jël lu baax li malaaka yi seede, nit ñi seede, te malaaka yi indil ko ko. Kon loolu moo waral ñu ne uzkuru mahasina mawtaakum. Yonent bi salaay salaam ne man maata walahu jiraanin salaasa hum raduna anhu daxalal janna. Ku génn àdduna am ñetti dëkkandoor yu la seedeel mbaax, seedeel la yiw, nee na Yàlla yóbbu la aljana. Te Abdoul Aziz ku ne xamoon na mbaax gim baaxoon ak yiw gim yiwoon ak macha allah sopp gim soppoon fii muy kër Cheikh Sidi Hadji Malick. Liggéey fi liggéey bu nekk, taxawaay bu ne am na ko ci jumaa yi Cheikh Al Hadji Malick ji, ci macha allah di ko laajal plateau bu ne mu nekk ci. Liggéeyal na diine ji, liggéeyal tarixa bi, liggéeyal kër Cheikh Al Hadji Malick ba Yàlla jël ruuxam tey. Yàlla na xippee aljana, Yàlla na Yàlla dëkkale ko rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Adduna nag li muy wane mooy adduna yàggul, te lu mu yàggadi yàggadi nit a ko gën a yàggadi, nit lu mu yàggadi yàggadi ak manam moo ko gën a yàggadi. Kuñ bind yóbbu la fuy jeex muy àdduna, jox la fa luy jeex muy wërsëg ak dund, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, dëkkee kër gu dul jeex, loo sonn doyut. Te voyage sans retour ku ko dëgmal loo ko waajal doyut. Ba àdduna di àdduna bu ne fu nit dem na fa dellu si ba mu des dem bàmmeel ñëwaat. Kon nag li ñuy ñaan, Yàlla na Yàlla teeroo ko yërmandeem ak njéggalam. Lu waay di daw ci àdduna na nga bàyyi xel Yàlla, ndax looy daw ci àdduna boo ca jotee boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk ko. Loo xam ne boo ca jotee soo nelawee fàtte, boo dee ñàkk, fexeel ba bu mu dox sa digganteeg say bokk, fexeel ba bu mu dox sa digganteeg Yàlla, ndax jaru ko. Sunu borom tabaraka wa taala, Sidna Ali dafa wax ne fa zawid min ad-dunya fa innaka la tadri iza janna laylu hal taishu ila al fajri. Feebaram yàggut, kenn yëgut feebaram. Yonent bi sala Sidna Ali nee na yóbbulul ci àlla adduna bi balaa àllaaxira, ndax xamoo bu jant bi fenkee dana la sowam déet, xamoo bu jant bi sowee dana la fenkam déet. Loolu mooy adduna. Kon nag dee xew na, te balaa xewi ñëpp jeex. Ndegam rasulillahi dem, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Fa mu jëm nag fekk nañu fa gën ñu ko gën. Waaw, ndax fekk na fa baayam, fekk na fa yaakaaram Cheikh Alhaaji Malick, fekk na fa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, fekk na fa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Comme nag ñooñu la doon liggéeyal, di sonn ci ñoom guddeeg bëccëg ba Yàlla moom ko tey mu dem fekk ñooñu, kon doy na yaakaar macha allahu taala ca ñamu jëm ne daañ ko teeru ngir sonn gi mu doon sonn ngir diine, ngir tarixa bi, ngir Cheikh Sidi Hadji Malick. Ñu ngi leen koy jaale yéen waa presse bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Lii ngeen def rafet na, ndax lii mooy siiwal lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da alquran dafa wax ne wa qulu li naasi husnan, lu ngeen xam ci nit ñi lu rafet dee leen ko wax, lu ñaaw li ngeen di ko denc, te moytu deru gor yi. Am na gor jurxul lisaani ka jurxul yadi. Arab nee na jam-jamu loxo Jam-jamu làmmiñ moo ko gën a garaaw, ndax jam-jamu loxo boo ko fajee mu wér, waaye jam-jamu làmmiñ mënoo koo faj ba mu wér. Yaa ngi dégg, bëri na ku dem bàmmeel làmmiñ la fa yóbbu. Waaw, tuuma moo la fa yóbbu, wala kàddu gu ñaaw gu nit wax ci yow moo la fa yóbbu. Moo tax Rasulilaay ne moytu leen ñeent ñett. Ñu ne ko waaw, mu ne deretu jàmbur ak dërëmu jàmbur ak deru jàmbur. Waaw, jullit bu ne moytul deru jàmbur, bu ca wax lu ñaaw, bul deretu jàmbur bu ko tuur, dërëmu jàmbur bu ko jël. Léegi nag loolu xew na tey, tuumaal as gor, yàq nit, dégg nga de, ba pare di ko tiitaroo. Léegi réew mi nga xam ne da ngay gis ñu nit génn àdduna sax, nit ñi di ko kontaan, di ko jibile, wala nit nekk ci problème, nit ñi di ko jibile. Loolu baaxut. Yonent bi ne moytu leen ko, dee leen def lu rafet tey wax lu rafet. Wa qulu linnaasi xusnan, loo xam ci lu baax seede ko, la nga xam ci lu ñaaw wa kuffu an masaawiihim, lu ñaaw loo xamal nit kenn noppi ca, ndax Yàlla moo la gën a maandu. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Mu doon oustaz, kàddu gu am solo gu mu yëkkati ci ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Mbaye. Ndeysaan, am na solo lool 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 lool. Kii am na ko. Ndeysaan, kàddu yi am solo lool, kàddu yi am solo. Saa ah waaye saa waay, naaj bi kan moo fay toog?
Waaw. Côté bee la jaar de, moom laa gis. Am na ay ku ma gis daal mu ànd ak
Waaw, boo ñu ko mënoon, boo ñu ci mënoon dimbali dana baax trop de. Boo yoroon numéro woo ko, day pousser rek oto bi jaar.
Waaw, mais est-ce que baara
mën na wëri na fële am na yoon.
Ndeysaan, dafa mel na ñi ngi seen ñi nga xamante ne ñooy doom ci El Hadj Mansour Mbaye. Ñoom Mansour ñu ngi noonu, xam naa ne.